Ñu ngi leen di jaajëfal, mbokku Kéwoulo TV. Tey jii ñu ngi ni Cambérène, comme ni nga ko gisee sama ginnaaw, monument sang bu tedd bi Seydina Issa Laye. Tey jii ñu ngi fii ngir ñëw xool ci taalibe yi, soppe yi, àndandoo yi, nu ñuy waajalee car 142e anniversaire c'est appelu Seydina Limamou Laye. Tey jii dañu fas yéene ànd ak yéen dugg biir Cambérène, Yoff, xool taalibe yi, soppe yi, nu ñuy waajalee xew-xew bu réew bi. Gannaaw 2019, appel bi toog na 2 at amut ndax mas bi mu fi jaaree woon. Aca ñu dem ñu xool taalibe yi, soppe yi, nu ñuy waajalee xew-xew bu mag bi.
Organisation bi moom ñun lañ ko dénk ci kàttanu Yàlla.
Ñu ngeen di waajalee programme?
Waaw, ñu ngi koy waajal comme ni mu daan mel rek. Waaw, taxawaay boobu ñu daan taxaw ba bu jotee ci ndigalu kilifa yi, ñu def leen ci daan def rek. Waaw, mooy que nag ak li fi jaar ak ni mu tëddeeg lépp, lenn lu nekk sunu borom la. Muy Covid bi ak ñu ci Yàlla jël, ñu ñaan sunu borom jégal leen. Ñun ñu fi bàyyi it, ñu xam ne du sunu fulla, Yàlla muy bàyyi rek moo nu fi bàyyi. Kon bokk ñu ngi dëkk ci luñ ko jaamalu ne rek mu nangul na ko. Waaye ñu ngi ko daan waaj, nañ ko daan waajale rek. Bés bu jotit lan ca daan def ci kàttanu Yàlla, bëgg nañ waxtu wu jot di ko def. Tey def nañ fi 99 bâche. Fii nag mooy premier jour appel, moom la ñu départ 9 heures ci suba, defe naa ba 13 heures. Waaw, mooy doomam wuutu ko 40 ans di Seydina Issa Rohou Laye, maam Baye Laye nekk Yoff. Ci wàllu organisation nag, ñu ngi nekk ci installation yi nii, romb nañ bâche, ñu ngi ci décoration, installation, taaral, defar pour xaar nit ñi ñu ñëw. Waaw, ni ñu koy dundee mooy tey yéene yenu amoon ca avant feebar ba, Yàlla dogal diggante bi mu am rupture 2 ans, taxul du wàññi dara ci ñun, parce que nit ki loo gëm boo ci nekkulee, boo léegee dañ lay laaj lu tax nekkoo ci. Mais li nga gëm mu nekk sa biir xol, waxtu jot bu ne bu mu la bett, parce que da nga xam ni jaamu Yàlla la ci Yàlla def. Kon donc ñun lu ñu doon def benn rek, ñu ngi koy fas yéenee dolli dolliwaat ko, di ànd ak groupe bâche gépp, di ànd ak axlu kiram gépp, di ànd ak diine jëpp nag, di xaar jaamu Yàlla yi ñu ñëw. À 100 % notre niveau, parce que tey jii ñun dépendre ñu ci leneen lu dul suñu kilifa bi mu waxee wax rakam muy maam Alsaan mi ma jàkkaarloog axlu kiram ak groupe bâche taxaw bi ñu def te benn kilifa yilif ko. Ñun lan ca doon def xaaruñu ci kenn, suñuy moyen la, parce que nag nit ki booy jihaat doo xalaat sa doom, doo xalaat sa njaboot, doo xalaat dara, doo xalaat sa deret, da ngay def te Yàlla tax, parce que Yàlla am fay.
Waaw, ñaw yi daanaka ñun ça fait un mois ñi ngi doon fee, mais daanaka lépp pare na. Xam naa 18 heures dina fekk moom, incha Allahu rabi, ñaw jigéen ak ñaw góor yëpp pare quoi, si kàttanu Yàlla.
Mais yéen a ngi gis seen bopp bu baax.
Waaw, ñuy sant nag, dëgg Yàlla sant nañ bu baax a baax. Waaw, bu doon suñu sago moom, appel moom vraiment ak ñaari édition yi fi jaar te amul, ni mu ñëwaatee ni daanaka lan doon joytu, suñu borom defalaat nañu si xéewal si 2 at yi jotul am daal.
Ñaari at jotul am, yëg ngeen ay jafe-jafe?
Waaw, métti na, parce que métti na lool, parce que métti bi métti mooy souvent li événement bi, ku xam tailleur bu fekkee ne nekkoo atelier bu mag, daanaka si événement yi ngay mën a profité ci côté wërsëg. Mais teewul xam nga Yàlla mi ngi doon def ngay am liggéey ndànk-ndànk, mais ci événement yi jàll moom vraiment sentir nañ suñu bopp bu baax, parce que par rapport ak liggéey bi ni mu daan ñëwee, par rapport ak année bii nga xam ne si la ni appel bi ne dina am daal, waaw.
Lan mooy particularité ci si percal bi?
Percal bi nag moom li tax mu nekk lu baax ba pare gën a oyof, dafa fekk percal moo gën a oyof. Et puis sang bi dafa am lu mu ci wax. Lim ci wax mooy maanaam ñëpp sol yëre yu weex, mais bu oyofee si ki néew doole ak ki ñàkk doole kenn du ko xam, ndax ki bu ñëpp soleen doo percal doo xam ku am ak ku ñàkk. Loolu mooy différence percal bi ak jasneer wala ak bazin riche daal.
Di ngeen am ay commande jasneer aussi?
Waaw, souvent am nay jasneer yu ne si biir yu pare ay commande, moom lañ teg noonu paqueté gun ko ak trois pièces bi ngay seen yi yëpp, yi yëpp ay commande la ñu ñoo koy jënd ak yëpp daal, ñëw pour jaay ko.
Percal yi ak jasneer yi, ban mooy ëpp commande?
Percal yi moo ëpp commande, parce que boo xoolee vitre bi ne la ci kaw ne la ngay seen ci kaw étagère bi yëpp ay percal la.
Environ ñaata commande ngeen di am moment bi?
Bari na de, war na toll si ay 30 normalement.
Commande.
Ay waaw, moo xam robu jigéen ñi la lu ñuy wax taille gabonaise, moo xam 3 pièces lay doon, moo xam 2 pièces lay doon, mais xam naa daal yu góor yi moom moo ëpp ci percal bi moom, waaw.
Di ko préparé woote Seydina Limaamu bi. Fan yëpp amuñu jàmm, ñoo ngi bale, ñoo ngi nettoyé, ñoo ngi defar, ñoo ngi ni marché lañ demoon fas leen a nduggi, togg ba mu neex rek jox jaam Yàlla yi ñu lekk. Di ñaan Yàlla yiw bi ñun ñëpp ñu bokk ko. Di ñaan Yàlla, Yàlla bu mu nekk suñu mujj appel. Di ñaan Yàlla ki ne aajiboo daaye laay ñi teg jinne ñëpp wuy si ko, yiw googu ñu si wut yal nañ ko boole ñun ñëpp si barke Seydina Mohamed.
Toog nañ 2 at appel bi amul, tey jii ñu koy célébrer waat, nu ñu koy dundee?
Waaw, moo taxit gis nga rek, boo xoolee préparation bi, xam ne dañ koo namoon, dañ ko namoon moom, namoon nañ ko torop. Waaw, xëy na nag li fi jaaroon loolu la Yàlla dogal, muy feebar bi. Ñuy ñaan Yàlla, yal nag fi Yàlla gën a jële, mu dem a dem ba dootuñu ko dégg fenn. Waaw, ñu appel ci jàmm, dugg si bisimilaay, egg si alhamdulilahi rabil alamin. Yàlla yombalal ñu lu nu appelé si barke borom bis bi, borom woote bi. Yàlla feesal poos yi, gan yi ñëw lekk ba suur ba ëmb ñibbi si barke borom bis bu tedd bii di Seydina Limaamu, ki nga xam ne moo ne aaji boo daaye laay, nit ak jinne ñëpp wuyu si ko. Waaw, ñu siy togg ba mu neex rek, jox jaam Yàlla yi ñu lekk.
Seydina Limaamu day ci kenn la ci magi réew mi Sénégal, Yàlla joxe ñu ko cadeau, mu bokk ci ni nga xamante ne nag solution la, ndax bi mu fi ñëwee dafa fekk ak ceddo, fekk fi lëndëm këruus, fekk fi ber beraan yoo xam ne kenn xamul nu mu mel. Mu ñëw ni inni rasulullah, Yàlla ma yónni. Baat bu riche nag boo xamante ne bu jara càmbar la. Waaw, ndax tam nit bu la sutee dimension, am na nu muy waxee wala am fu muy waxee, mën nga yem rek yow ci bunt bi fi nga yem, ndax li gën a neex ci wax mooy wax la nga xam te bu jeexee nga noppi, doo def lu ne nga dingat ko mbala lu nga weddi ko. Waaye baatam boobu mu wax dafa am lu bari yu mu signifié, waaye boo xoolee résultat am di nga mën a nangu, ndax teggiwul la fi Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam indi, indiwul alxuraanam, indiwul leneen. Kon leeral na diina ji di mën a dem mën a tey. Li nga koy gën a xamee tam mooy ci wàllu intégration, ni mu uufee ñëpp, woo ñëpp, yaatal ñëpp ci boppam. Lépp lu ñuy sàqal, lu ñuy tàqale, bàyyi laay dàq ko jëm ko ne ñun dafa fekk ay ethnie ak ay giir ak i xeet ak i tribu, mu dàq yooyu. Tey boo dee séeréer wala ngay pël wala ngay wolof, ci jamonoy ceddo ji dañ la doon, da nga daan wane ne man séeréer laa, noobal laa, kee géwél la, kii joolaa la, kii bambara la, kii nangam nangam. Mu jël ñépp nag ni leen loolu li nga xamante ne moo ñuy séparé, nan ko génne suñu biir, jël yi nga xamante ne nii moo nuy boole. Daan ni yéen ñëpp sant leen laay, mooy laa ilaha illallah. Lan mooy laa ilaha illallah? Sama baaram yi ma la yii mooy laa ilaha illallah, liif laam-laam ar sàqeer. Boo ko defee nii muy laa Allah. Sa jëmm ji nga taxaw nii sax, sa ñaar tànk yi ak sa biir bi ak sa ndigg li dafay taxaw taxawaay laa ilaha illallah, muy Allah. Lépp nit, lépp nit rek Allah la. Mu ne kon na leen sant Allah. Dee doo xam ko sant santu géwél, doo xam ko sant sant wu naqari, ñëpp laay rek, laay, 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 laay Alassane Sey, laay, laay Mamadou, laay Maxtaar, yooyu laay Ahmed. Moom la fi indi, samp ko, sako ak njabootam, ba njabootam gi ñëpp di woowee laay. Amul xeebaate, amul dara. Yeneen ak yeneen yeneen. Kon jàngaleem Baay Laay ak liggéeyu Baay Laay, su fekkoonte ne dégg nañ ko bu baax a baax nañ ko war a déggee, kon bennoo bi ñuy wootee ñun jullit yi dana nekk benn, bennoo bi ñuy wootee ñun africains yi dana nekk benn, waaye bennoo bi àdduna bi laaj nga xamante ne mooy sunu doole, union fait la force. Bu fekkoon déglu woon nañu Baay Laay wala ñu topp njàngalem Baay Laay, kon day fekk tey paas nañu fi ñu nekk tey. Jaarama Baay Laay.